Leen wax li règlement bi nangoo, li règlement bi bañ. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Are laaj naa wax pare ngeen. Arbitre le combat bi samedi 28 octobre 2023 fii ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Ouzin Production. Grand combat baa ngi noonu. Dox ci ki nga xamante ne nii mooy Bougane bu école de Balla Gaye ak ki nga xamante mooy Fils de Sadio nekk fee sa écurie ginnaaw raay. Ñoom ñaar a ngi noonu, ñu ngay leetoo. Bougane dañu woon ginnaaw. Ki leen jàkkaarloo ndeysaan, ñoom ñaar a ngi noonu. Bougane ak Fils de Sadio ñoo ñoom ñaar a ngi noonu. Attention, Bougane dóor ko, Fils de Sadio jël na ko. Solo na ko, jàpp na. Bougane ak Fils de Sadio moo ngi koy jéem a takk, da koy dajale, bañ na. Cabaxal bi ñorul. Bougane du ko bëgg a dajale, xaajale na ko mu bañ. Cabaxal ma, cabaxal ma, cabaxal ma, cabaxal na ko, cabaxal na ko. Ndey daanu du daan résister na, bañ na. Bougane ak Fils de Sadio, laa ilaaha illallah. Ñaari xale yaa ngi noonu, bañ nañ. Ña ngay bëre. Laa ilaaha illallah, daw na rëpp ñaari ba dem jugaat. Yee laaha illallah, xale yaa ngi bëre baasu.
Waaw, ñu ngi bëre, bëre nañ bëre bu neex. Sànq gis nga Fils de Sadio daf ko lonko caxabal pour yëg ko, waaye caxabal baa sori ndax ndawal boo koy cabaxal da nga koy tafu. Loolu la, waaye bëri nañ bëre bu neex ñoom ñaar.
Bëre nañ bëre bu neex ndeysaan.
Mais
bëre nañ. Ñu ngi noonu la.
Mais Fils de Sadio boppam bi mu génn si kaw, d'accord ma, daf ko war a dugal ci biir parce que ndaama la, moo tax daf ko war a dugal ci biir.
Da ko war a dugal, attention lu xew. Rëpp na ba du onom, jogaat na. Fils de Sadio cabaxal ba, cabaxal ba daa sori. Bi na ko, bañ na. Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, loolay grand combat bi. Gis nga leen luñ bëre léegi léegi, Mansour.
Waaw, bëri nañ bëri bu neex ñoom ñaar. Imposé na ay preuve de force. Boo xoolee sax li ñu dépensé énergie moo tax ñu jàppante ne teg ñoom ñaar, waaye ku ne yaa ngi jàpp sa ngemb morom, sa geño moroomu ngemb taxaw déglu. Waaw, fi mu ne nii instant bi dañuy récupérer pour mën a bëri continuer bëri bi quoi. War a ñu xool liir ba fay am ñu dem bëri ji, mais lu ci mën am ñu ngi bëree.
Xool ba fay am dogo bëri, dogo xam dogo daal dem. Loolu la doyen Mansour wax. Waaye ñoo ngi naan noonu ba léegi ndeysaan. Gis nga leen ñoom ñaar.
Waaye Babacar, ba tey d'accord bopp Fils de Sadio boppam bi mu génnee mu ngi koy jéem a dugal, waaye na ko dugal ci biir. Action bi muy entamé, il faut boppam dugg ci biir moo koy dimbali, mais fitti bi muy fitti d'accord ma ci, waaw.
Dafa mel ne Bougane loolu la xam moo tax donc koo may.
Waaw, parce que mu ngi dugal boppam, gis nga Bougane mu ngi ñooxu, mu ngi dem. Waaw, loolu la quoi. Gis nga génn jàpp na ko, mu ngi jàpp ci talgeenu ngemb la nag, lan la bëgg a def, waaye jàpp ko tey daf koy zongale, daf koy indi.
Wala zongale mu bañ, mu rëpp jaar ba di Ay li xew, ay laaxa illallah, tabagal sey bañ na, ay laaxa illallah, kal na ko, bañ na, takk na ko, takk na ko, bu koy biñ, biñ na ko, kal na ko, oh, Bougane daan na ko, Bougane daan na ko, Bougane daan na Fils de Sadio, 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 Bougane daan na ko.
ñoom ñaar.
Daa bëre ba sonn ndeysaan.
Dama la ne.
Bëre na.
Dama laa joxoon si la boppam bi muy génne ci kaw. D'accord ma ci. Moo ko yóbbee lii. Ndaama da ngay dugal sa bopp si biir, yowtu sa loxo si ñaari geño yi ba mu dëgër nga utiliser ko taf ko. Gis nga si première action su doon mu ngi dugal boppam ci biir da koy daan, mais mu ngi actionné, mais bopp bii di génn ci kaw moo ko handicapé. Loolu la quoi.
Loolu ko handicapé, mais il n'est pas démérité, Fils de Sadio.
Non, bëri na ba daanu.
Bëri na ba daanu. Il n'est pas démérité. Daa bëri ba daanu. Démérité wul. Lamba ngi ni di courage ak félicitation la. Ndeysaan. Bëri na ba daanu. Ndeysaan. Gis nga lii.
Waaw, mooy.
Ndeysaan.
Seen tëjee fële wala fi baax na. Kon nan demee fële wala.
Ndeysaan. On la foogi nii daa xew nag, moo koy jël, boo koy woo téléphone doo jël. Mais Mansour, gis nga li nga xam ne mooy grand combat bi ni mu entamé. Gis nga ki nga xamante ne nii.